Jaajëf, jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Aïda. Internet yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, ku ci nekk fa nga nekk rek. Ñu naan la jàpp loxo bi, ñii ñu leen di safoo, ñii tiitaroo, ñii tocc mi ko, ñii melonoo ni ko xale yi waxee. Sama ñaari gaañaa ngi nii, sama DG ak laay ngi nii toog. Ndiaye, maa ngi lay kontaane.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax.
Noo def ak coono yi?
Réew mi day naqari deret, naqari deret goo xam ne koo ci tocc mi ko di nga ko réccu. Bu la àdduna jayee ba nga tocc mi ko nit ñi.
Ah, kon bi nga tocc mi ko day metti, kon gars yi jàpp gars yi maa leen di melenoo.
Benn bi nag di nga sël mujj, di nga raggu ji moom kay ba leen foofu rek. Sénégal moo toll foo xam ne koo gis mi ngi mer.
Barki Yàlla.
Billaay, koo gis mi ngi mer. Soit te conséquence mooy mënatuñoo xàmmee ñi rafet ak ñi ñaaw. Parce que fi ne ñëpp a ñàng.
Ñëpp a fas seen kanam, ñëpp a fas
seen bopp lañ koy def de. Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaye ñu ngi sant Ndiaye.
Mi ñu ngi sant Yàlla bu baax it, sant Yàlla ci li mu ñu may ñu fekkewaat guddi gu mel ne gu keroog di guddi gàmmu. Màggal ko ci jàmm ak salaam, ndax ci jamono jooju am na ñoo xamante ne ji amoon nañ yéene fekke ko, sunu borom mayu leen ko. Am ñoo xamante ne ji daan nañ gàmmu ji, ren ji sunu borom mayu leen ku wér. Am ñoo xamante ne ji daañu dem di gàmmu ji, ren ji sunu borom mayu leen liberté bi. Donc bu la ko Yàlla mayee, danga ko ci sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla borom bi lépp luñ ciy séntu rek mu defal ñu ko, et puis may ñu également ñu teewee ko ay ati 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 at. Ndax Yàlla dimbali ñu ba ñu teewee yeneen 50 gàmm sunu kanam.
Amiin.
Xam nga loolu nag moom ak cant la.
Dama doon xaar nga ni lépp luñ ci ñaan. Loolu laa doon xaar. Lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangoog yooyu. Dama doon laaj ndax gars yi am nañ temps ñaan. Laay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Ababacar, di ziar Ndiaye, di ziar sama gars yi bu baax a baax ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne, di jokkoo ak ñun tamit ci numéro bi du ma leen mos a fàtte, di 77 150 17 17. Ma leen di gërëm bu baax a baax waa Facebook ak waa YouTube ñi ñuy dégluwaat en replay, di gërëm ma Abdoulaye bu baax a baax ak Matar Samb ci digital bi. Ababacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp, di wax ne gars yi seen journal fait divers la. Donc ñun ak yéen ba ajuma incha Allah ci confidence yi. Ndiaye, maa ngi lay delloo nuyoo bi, di la laaj ana partenaire.
Partenaire yaa ngi fi, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Tàmbalee ak Optique Vision Plus Sénégal, nga xamante ne ji dañoo indi promo spéciale gàmmu. Nee nañu duñu yem ci après gàmmu, ndax dañuy dem ba le 31 août ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Lépp lu ngeen fa jënd, xam leen ne am ngeen ci réduction bu toll ci 30%, maanaam 30% lañ leen di wàññil ci njëg gi. Loolu Optique Vision Plus Sénégal indi ci boutique am yëpp, mais également article bu ngeen fa jël, muy ay lunettes, ay accessoires lunettes, ordonnance bu ngeen fa indi, xéewal googu xéewalu gàmmu la. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di wax nit ñi ne ku ci bëgg rek demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Ku soxla ay lunettes également, demal seeti leen, di nga am lunettes yu baax, di nga am ay conseils yu baax, mais également toppatoo bi ngeen bëgg. Gërëm établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoo ñu indil gamme bu am solo bii nga xamante ne ji moo di Vite Fait, muy la marque incontournable, di gamme bu yaatu Vite Fait nga xamante ne ji sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp. Ñoom it dañ leen di jaajëfal. Gërëm savon de Marseille Doudoune, gërëm également ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy, bon, savon de Marseille Doudoune, ma fàttali ko, am na également gamme Doudoune pour bébé, nga xamante ne ji lépp lu ngeen bëgg ci gamme pour bébé am na ci ngeen, muy lu baax nag ci bébé yi. Ñu gërëm waa Yaas ak application bi nga xamante ne ji moom la ñu indil, ma koy conseillé waa Sénégal, moo xam dañ koy télécharger ci Apple Store wala ci Google Play. En tout cas Yaas app la tudd. Boo bëggee simplifier sa dund, amal application bi, li nga bëgg yëpp fi ngay toog di ko def. Dafa yaatal et puis dafa matale, doon nag lu efficace. Ñu jaajëfal leen ñoom partenaires yi nga xam ne ñoo ñu gunge ci xalaas.
Am na solo.
Am na solo lool.
Am na solo.
Waaw.
Ma lay laaj rek événement religieux yii nii. Maanaam nu ngeen gisee ña ciy dem di solo ko summeeku, loolu ñooñu dañuy sant Yàlla ndax moo leen jox ay xéewal. Te ci événement yooyu lañ mën a wane seen contentement, wala dafa am tuuti maa tay ku ci ne. Wala dafa am maanaam solu geeg summeeku gi ci benn bis nga war cee solu cinq yére, six yére, te ngénte woo, céetoo, takkunu la takkoo. Loolu yéen amu leen ci xalaat wala?
Ah, Ababacar nag.
Benn guddi yow du sa guddi, du sa guddi maam, guddi yonent bi la.
Waaw, ah mais yonent bi nag ñëpp ko bokk.
Waaw, mais solu geeg summeeku, mais quand même man.
Defin bi quoi.
Waaw, man pour man mënoon ngaa am cinq yére.
Waaw.
Nga wut ñoo may yeneen yére yi. Nga sol, ñoom ñu sol, ngeen ñëw ngeen toog.
Waaw, loolu mënees na koo gisee noonu. Waaye mënees na koo gisee nag bés bu ni mel boo ci bëggee, da nga ko war a wane.
Ba sol ci ay.
Sol no solo lu la neex na jaadu te yiw rek. Man de noonu laa gisee.
Waaw, ci yiw boobu nga wax nag, bopp neen googu noonu ci guddi yenent bi tamit, lu ngeen ci wax?
Lan ci?
Maanaam jigéen ñi bàyyi seen bopp ni.
Njaay nag, lan demee gàmmu nag, Njaay nag, wax dëgg Yàlla, oustaz moo waroon ñu ñëw toog fii nag quoi.
Pour ñu waxtaan ci lan? Ci sol, ci colu yi.
Solu géeg gàmmu géeg yëpp.
Mais loolu tamit.
Ah, man day Ababacar.
Ne yiw, mais bopp
Xaw ma kan de, waaye man Moodu Njaay day, bu gàmm jotee wala màggal, sunu borom baaxee ma piis bu ma mën a ñaw wala ay piis yu ma mën a ñaw, danaa ko dog ndimo, jox ko tailleur bi mu ñawal ma ko, ma solo di sumi.
Ngay sol di sumi.
Waaw.
Ah, loolu sa xalaat la yow.
Sama sang bu baax ba daan na wax naan ak cant ak wanawu, Yàlla sunu borom mi ko sàkk rek ko mën a ràññee.
Moo tax ma laaj la. Waaw, loolu ak wanewu la wala ak cant la?
Lu mu ci mën di doon, Yàlla rek a xam.
Waaw.
Yàlla rek a xam. Ma ne ku mën a solu solul, ku mën a sumeeku sumeekul.
Njaay, ni ñu koy defee
Léegi nag, au delà de ça, kuy puukare xam nga. Puukare lañ ci bañ.
Voilà, moom la gars yi di def.
Puukare lañ ci bañ.
Kon yow ànd nga ñi nga xam ne tamit dañuy solu parce que tamit ci guddi gi moo toll noonu.
Waaw.
Soloog sumeeku.
Gànna Mesere nee na.
Ànd nga ak ñi nga xam ne dañoo leb ñoom daal di jënd ay yére sol ko après événement bi.
Ah, déedéet déedéet, loolu puukare wala loolu ànduma ci.
Ah waaw, mais ak cant la rek nag, Njaay.
Non, cant lan? Lu Cheikh Anta Diop waxoon.
Lu mu waxoon?
Làmmiñu jàmbur kenn du ci tàqamtiku. Am déet, moom kay booy sant, santal ci li nga am, santeel li nga am. Waaye ñëw ci kii mu may lebal la, nga dem ca kee mu lebal lépp ay piis yoo xamante ne da nga koy ñëw di ci wanew, loolu du cant de, loolu koy yokk sa boppi problème.
Guddi cant la sax, guddi gi déjà guddi màggal la, màggal guddi.
Ak màggal ak cant ak
Màggal ak cant luy différence?
Waaw, mais dama bëgg wax ne maanaam wane googu ñu ciy wane wu ak colin gi, Njaay, colin boobu noonu.
Man de ànduma ci.
Façon bi ko gars yi bi ngay wax ni ak bi ko gars yi di defee bokkul.
Waaw, non, man di jaadu lay wax.
Ànduma ci.
Déggu ma ne la ànduma ci puukare. Xanaa loolu am nañ ci droit.
Am nañ ci droit moom, mais
Puukare mooy ñi ñuy def takk ay or fii ba fii, mel ne kenn kayiri wala yooyu, man ànduma ci.
Waaw, lu toll ni guddi yeneen bi.
Li nit ñuy def également, woo ay gan di leen teral. Lu ñu lekk ma nga ca biti.
Ñu filmer ko.
Ñu filmer ko. Jaar ci réseaux sociaux yi. Nu ñu leen di woowee, yéen ñi nekk ci kii yi, dimbale ma waay.
Ñan influenceur.
Influenceurs yi nekk ca.
Waaw.
Di wane loolu, ànduma ci, loolu puukare la.
Waaw.
Man dey su ma doon dal kër jàmbur, kër gu ma dal, ñu dressé li ñuy dressé, ma gis influenceurs yi ñëw ak seeni caméra.
Waaw.
Du ma ci lekk, du ma fa toog.
Noonu te ñuy may avant ngay lekk, te ñuy may ñu def suñu
Su ma ko xamee sax, du ma fa lekk, du ma ci toog.
Waaw, mais yow da nga ñëw de en tant que invité, ñu ne ñëw pour liggéey si. Yow balaa ngay lekk, ñun may ñu liggéey, bu ñu liggéey pare nga lekk.
Waaye léegi loolu ban sens la am, Camara?
Waaw, kon nga bàyyi ñu tibbal la, indi la sa nekk. Mais
Waaw, non, déedéet, ma ne nga woo nit ñi, jox leen lu ñuy lekk, woo ay nit ñu la koy waneel, ban sens la am?
Ak loolu ak cant la wala ak puukare la loolu?
Loolu wane wala nga naan cant, wane wala nga naan
Orma daal war na ci am. Ma ne ko ci orma daal war na ci am.
Nañ dem, nga ni xalaas gi njëkk lan la wax?
Waaw, ñu dem Kapsi.
Nga xam si Cap.
Sicap, Liberté 1, Liberté 2, Liberté 3, këf téléphone gu métti moo fa am.
Dama lay xamal ni fi nga dugg nii, boo fi yàggoon tuuti mën ngaa juum de. Boo yaakaaree ni foofu yow rek ko miin, mën ngaa juum de.
Moo tax ma taxaw.
Cap si booy fii ay booy ay kii nekkuñu fii, ay booy na taw ay nante fi ne fii. Ah, ngay commencé di hip hop nii te loolu téye refrain bi rek nga bàyyi àdduna. Ah non, nañ dem, nga ni. Këf téléphone.
Xam nga boo ma lim lu woon benn quartier bu nekk si Cap, du ma la ko wax.
Te diggante Yàlla.
Billaahi.
Mais xam nga son bi quand même.
Bu ñoom Awadi.
Waaw, Moom la doon rap nii.
ah waaw, bien sûr. Ah.
Déggoo bi muy rap kii. Dégg nga, liberté 1, liberté 2, liberté, loolu doon rap nii.
Non. Waaw, loolu dégg naa ko, loolu kay xam naa ko.
Waaw, xale yaa ngi nii, mag yaa ngi nii, góor yaa ngi nii, dama ni jeeg yaa ngi nii, kon na càkkas gi Waaw.
Waaw, loolu xam naa ko. Ana ki doon way du ma doyal mukk?
Ah, kii la kooku, kii MC Lida la.
Anam.
Moo ni moom bu ko neexee mu reeree fii Sénégal, suba mu ndekkee New York City, ak lan ak lan nga bëgg.
Ana kooku?
Waaw, moom.
Daa doyal.
Léegi paa la.
Dafa doyal.
Nga yow
Kooku it xam naa ko, su ma juumul même génération boobu.
MC Lida la, waaw, ak ñoom Mbacke Dioum, ci la Mbacke Dioum waaye woon sama yaay nag ma baal, sama baay booy nag ma baal, ak njureel diis na loolu dafay gaañ.
Waaw, loolu it maa ngi koy fàtte, xaw ma ko way nag, mais maa ngi koy fàtte.
Moo ko way, moo ko way, Mbacke Dioum la. Loolu yàgg na, Njaay, loolu yàgg na.
Li sopp émission bi Real One, ñu toog waxtaanee rab bi.
Ngeen yow Sicap lan moo fa xew?
Ñu déglu leen.
Ayca.
Ñu déglu.
Ay xale yu ndaw ñoo nekk ci dëkk bi di lëmbe dëkk bi, di jël ay téléphone yu nit ñi gauche à droite. Di la commencé Mermoz, commencé ko ba Sacré-Cœur, Sacré-Cœur 1, Liberté 2, Liberté 3 ba Bourguiba bi. Kenn mënul fee yore benn téléphone. Ay xale yu ndaw te téléphone ñëpp a xam ni li muy liggéey ci doomu aadama. Nga am sa lépp def ko ci sa téléphone. Ay xale yu ndaw demuñu liggéeyi. Téléphone bu gis nga nit yore ko, ñu fexe laa la wax ne bu ne ko coppet taal seen moto, yóbbu ko. Loolu bëgg naa autorité yi taxaw ci bu baax a baax a baax.
Ndax booy ñu ngi leen di fexeel fexeel boo xam ne buñ leen di teyee, buñ leen teyee mu ne nuus, ah, dañuy jël seen. Loolu moom leer na ma. Boog naa autorité dëgg ko bu baax a baax, fexe nu ñu téyee booy yi, arrêté ñoom li ñuy def. Barki dem rek sama buntu kër, ah, sama rak bu jigéen lay ñëw laa la iPhone 16 am nga xam ne bureau lépp ci la koy defee. Taxaw di xool otom rek, ah, ñu ñëw nangu téléphone bi, taal seen moto. Te xaw ma moto yooyu, xaw ma Beverly la, xaw ma SS, xaw ma nan. Ñaari moto la, ñetti boy ñoo ci nekk. Kii jël nag boy bi xam naa ko bu baax a baax, boy bu ñuul la ci sew nii, mooy nekk ci ginnaaw, mooy jël téléphone yi, kenn ki mooy dawal. Nag autorité nag ci taxaw ci ni mu gën a gaawee, arrêté affaire boobu noonu. Sinon booy ñu ngi leen di fexeel fexeel boo xam ne bu ñu leen jàppee dañ leen def. Lu leer laa leen di wax ne pour ngeen jëlale ko waa xalaas, ñu xam ko bu baax a baax a baax. Waaw, mbir mi dañoo métti. Booy li ñu jël ci téléphone laa la wax ne saa la wax chaque weer ëpp na 20 téléphone wala ay 30 téléphone di jël. Tale bu ñu romb laa la wax nga yore sa téléphone, ah, ñu ngi lay fexeel laa la wax pour nuñ ko nangoo. Loolu mënatul wéy de. Te ñu ngi leen di fexeel fexeel loo xam ne nag li nga dégg ñu ne gaañ nañ leen. Booy yooyu noonu ñu bàyyi li ñuy def. Mais booy kenn mënatul yore téléphone teg ko ci sa loxo, wala boo ngay wax ak nit, wala ngay woo nit. Boo koy def laa la wax ne na nga bàyyee xel bu baax a baax. Sinon laa la wax ne ñu ngi lay xool nuñ la mën a yoxoosoo laa la wax ne ba siif ko daw ak seen moto yi. Mais loolu il faut autorité yi taxaw ci. Mais ñun dañoo am benn caméra, benn caméra bi ñu am mënul jël kanamu booy yi ndax amuñu beneen boo xam ne dafa jàkkaarloog booy bi. Waaw, mais koñ bi ñu jaar ci immeuble bi, suufu immeuble bi ñu jaar laa la wax ni am na caméra surveillance bu mag bu fa nekk boo xam ne moom day jël booy yi. Boo demee vidéo surveillance da ngay jël booy yi am seen image carrément. Loolu lañ jéem nañ ko def, mais ñoom dañ ñu ko bañal. Te lii nii police bu ko laa la wax ne bu ñëwee laa la wax ne booy yi mun naa leen wax ci immeuble bi ñu jaar. Ah, caméra bi xam naa ne jël na leen. Ah, ci kanamu caméra bi lañ jaar. Dem nañ def ay pexe pour jéem a dem ci vidéo surveillance yi, mais borom immeuble bi nanguwul ñu dugg ci vidéo yi. Te loolu autorité moo ko mën. Police bu taxawoon tey fi mu nekk nii bëgg a ràññee booy yi carrément, bu ñëwee bu demandé laa la wax ni xoolal pour gis vidéo yi pour mën a daaneel booy yi, loolu police moo ko mën a def wala gendarmerie. Mais ñun civil yi nii buñ demee, ah, dañoo ko bañal carrément. Te lii du yoon, liggéeyu ñu defuñu dara. Ah, boo taxawee ci mbed mi téye sa téléphone, ñu ñëw siif ko taal seen moto daw. Te xamoo nit, xamoo fi ñu lay woowee, ah, xamoo fi ñu lay soxla, xamoo fi ngay amee irsa pour war a mën a woote ci biti. Mais boo yore sa téléphone di wax, teg sa nopp di am koy waxar, ñu laqatu sa ginnaaw laa la wax ni siif ko daw te accéléré dem seen yoon. Loolu du dëgg du yoon. Na ci police taxaw kem tay kattanam ak gendarmerie, fexe nuñ arrêté booy yi ñu bàyyi li ñuy def. Ndax mënoo yore sa téléphone di ci def lépp. Ah, téléphone xale bu ñu jég téléphone bureau la, ay iPhone 16 la. Ah, ñëw siif ko noonu rek laa la wax ni yàq liggéeyam yépp.
Looloo ci gën a metti nag. Maanaam buñ ko yóbboo, mën nañ la bañ a gaañ, mën nañ la bañ a def dara. Mais li ñuy yàq ci yow, ñoom duñ xam nu mu toll.
Wallaahi.
Mais leneen lu jar a lijjanti. Ma ñoom buñ jël sàccee téléphone duñ ko lekk de.
Dañ koy jaay.
Waaw, mais ki ñu koy jaay war naa xam ne ñu koy jaay baaxul.
Wax dëgg Yàlla.
Marché bi de fii moom sooy. Waaw, loolu mooy problème.
Malheureusement nag moo tax boo ko doon lijjanti, problème lay doon. Léeg-léeg may dox ci mbedd gis nit yor téléphone bu cher, surtout suñu sœur yi. Mais ni mu ko yoree sax dañ ciy tiit parce que da lay leer ne kii mi ngi koy saraxe.
À tout moment mën nañ ko nangu.
Waaw.
Moom téléphone jàmbur la yor moom. Am na ñoo xam dañuy téye téléphone nii nga xam ni kii téléphone bi mu yor téléphone jàmbur la.
Non, billaay.
Waaw.
À tout moment gars yi mën nañ ko jël.
Nit da ngay ñaaw njort.
Dëgg la, dëgg la de.
Bu fekkente ne dem nga ci zone boo xam ne xam nga ni fii wóoru wala maîtriser woo ko, jëlal sa téléphone nga denc.
Dëgg la de.
Parce que nag téléphone àdduna la de.
Àdduna la de.
Li may xaw a jaaxal mooy yow bi nga waxee Sicap kii dana la koñu nandite yi. Sàcc ay nandite wóorul de.
Ah non, buñ bëggoon mu jeex léegi mu jeex.
Léegi mu jeex.
Booy fa dëkk.
Zone boobu.
Li jënd seen bopp de.
Solidarité gisoo par exemple Yoff village, Yoff village comme ay Ndenaat, ay Ndëngaañ, quartier yooyu. Doo fa dégg agression, doo fa dégg cambriolage.
Yaay sàcc yi xam nañ koñ yi ñuy dem.
Solidarité bi am seen
Xam nga ay Sicap, ay Ouest Foire yi ña fa nekk peut-être seen kër la ñuy tëj.
Ku nekk bopp sa bopp.
Boo rombee ci koñ bi loo fa romb da nga xam ne lii maa ko moom. Loolooy problème bi. Mais bu ñu demoon tey ba yëg ko ba mu commencé ëpp loxo ba jug ci, loolu dafay jeex. Mais yaa ngi naan ñan lañ koy jaay ak ñooñu. Njaay, am na ñoo xam ne seen alal, ñi yor ay atelier ak ay place ak ay boutique, am na ñoo xam ne seen alal ci luubal lañu ko amee ba toll fi ñu toll nii.
Dëgg la.
Am na atelier yoo xam ne oto yi fay ñëw dañ koy dépiécer rek.
Mais xam nañ Mais ndax xam nañ li ci nekk? Maanaam boo sàccee dara jaay ko nit, yow bu ñu la jàppee, yaa ki ko jënd yépp yéenay bokki daal.
Loolu leer na nit ñi de.
Yow yaa ngi naan.
Mais gars yi dañoo taxawatul sax foofu.
Njaay ak naan ci buñ la jàppee, man maa ngi yaakaar ni sax ci Yàlla ngay wax. Man damaa seetaan Aliko Dangote laa seetaan man mu wax.
Ma xam ni man vraiment am na ñu ya non.
Le milliardaire nigérian.
Non Ndiaye, ci diine, ci lépp lay waxtaane. Na mu war a amee alal, la ci lislaam wax, la ci lam ci moom, la ci askanam moom, lam ci dimbalee nit ñi. Milliardaire mu ngi xalaat moom ni mu war a amee alal ju set. Man sama genre gii, xam nga ni man Ndiaye, man Ndiaye. Di la wax Non, mais
Yéeme na de. Mais nag mais li ñu wax nag ne dañ ci autorité yi jóg, parce que insécurité bi nekk ci dëkk bi jamono jii nii, Cap si rek moo feeñ ci Cap, mais bépp gox fii ci Ndakaaru noonu la rek.
Ba mu des Gorée.
Ba mu des waa Gorée, waa Gorée.
Gorée Mosu fa dégg agression.
Doo génn foo jëm.
Fooy daw ci géej gi?
Et puis dañoo solidaire.
Waaw.
Benn famille la.
Waaw, mu ngi noonu nag.
C'est-à-dire Gorée ku ne gis nga, maanaam ku ne xam nga Kii fu mu dëkk, kii mooy lan.
Mu ngi noonu. Ba pare deux roues yi, il faut que ñu jóg ci.
C'est vrai.
Gis nga ñoom ñooy ko.
Boo cambriolé kër de xaw ma mooy
Waaw, ba pare Ndiaye, A3 bi ñuy nekk ci moto yi di këf téléphone dafa doy waar. Ba pare gars yi tamit dañuy gis nit ku sàcc sax moto, ñu koy posé rek, ñuy jaay solidaire nag, kaa ñu teg la tànk, fekk moto bi nga koy tegal tànk moto jàmbur la, da koy rawale. Donc insécurité totale moo am ci réew mi, ne ci autorités yi jóg bàyyi ci xel bu baax a baax.
Ndax autorités yi tal nañ.
Baax na.
Local yi lañ dën ma fi mu nekk.
Baax Nañ dem Baling
Léegi.
Ay maire Ñu commencé waat leen gis ci mbedd mi, ñuy génn di nuyoo, wàcc seen vitre oto yi, romb maire bi jaay caaf, daal di ñam ci caaf.
ci Petite Côte bi.
Toogoon nag moom.
Dem ci booy yi toog ci bopp koñ bi attaaya, ñu toogandoo ak moom. Soxlaati nañ ñu de, dinañ ñu utiliser ti bañ dagg bilaay, soxlaati nañ ñu.
Léegi fu ñu jëm?
Dinaa def ci Njaay, dinaa def ci ñoom ay vidéo de.
Petite Côte bi.
Ñan?
Ñii xëccoo maire yi, dinaa def ci ñoom ay sketch yoo xam ne ñi dañ reetaan, waaye dinaa yeete de.
Ah waaw, baax na ci de.
Ñu ngi bëgg a rey askan wi. Bu ñu paree, boo leen soxlaa seen bureau yi la ñuy toog, doo leen leen jot, te askan wi leen fa teg, bu ñu leen soxlawaatee ñoom rusuñu dara, dañuy wàccaat ci suuf, ubbiwaat vitre yi, dem ci maire bi jaay caaf, laaj ko naka ngay jaay caaf, caaf gi mbaa mu ngi dox, ndax mu ngi te ñeentaay di nga toog yëpp.
Lekkoo Da nga naan lekkoo caaf kay.
maire ba
Du yaay président bi tam, loolu foog nga jóg ci.
Loolu moom moo wax ci.
Waaw.
Nañ dem.
Waaw Ndiaye.
Fu ñu jëm?
Waaw.
Lii xaw ma sax ndax dana si xajam déet, mais andil ma lii xew Touba. Ndindi.
Ndindi mel ni.
Waaw.
Sunu mos.
Bu sëñ Fall, waaw. Femme bii nii, Yàlla dafa def bëtam dafa muuru. Mais kër gi mu nekk day tàkk ci boor bu ne. Affaire bi jaaxal ko lool, nañ ko déglu.
Ñun ñu ngi dëkk Ndindi Sëñ Fallou. Waaw, lu man 23 at dëkk nañ ko fii si kër gii ñu dëkk si Ndindi Sëñ Fallou. Te lu mel nii mosuñu koo gis, mosuñu koo gis. Waaw, mu jaaxal ñu torop. Dañ fi am lakk goo xam ne lakk gu ñuy jaaxal. Lakk gi daal si kër gi si suñ ginnaaw si la commencé. Biñ tabaskee ba pare foofu la nekk di tàkk, tàkk na lu mat weer doog a ñëw suñ kër. Ñun si tam xarit bi la commencé si suñ kër. Bu tàkkee si néeg bi ñi fay, mu tàkk sama néeg doom la njëkk commencé tàkk, ñi fay ko. Mu tàkkaat sama néeg, ñi fay. Mu dugg sama néeg goro, ñi fay ko. Mu duggaat sama beneen néeg doom, mu fay ko. Noonu daal la def ba taal suñu bagage yi yëpp, ñu génne bagage yi teg ko ci ëtt bi muy tàkk. Te ñun de tàkk-tàkk li jaaxal nañu. Képp ku ñuy wax ne mën naa ñaan fii nag tañ xam ko, dem nañ fa wuti ay ñaan. Waaye daal ba léegi, ba démb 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 rek tàkk na. Léegi nag ñi ñaan ndimbal, ku ñu ci mën a dimbale te Yàlla tax, fayal ñi lakk gi, nga dimbale ñi te Yàlla tax. Te man ñaare ba tegu sa damaa yor ay xale te man gisuma. Su dee tàkk sax su ma jógee duma xam fu may aw. Nit ñi dëkkandoo yi ñoo ñëw di ma dimbale si fay gi, te lépp lu ma am taal na ko. Moo tax may ñaan dimbal ku ñu mën a fayal lakk gi te Yàlla tax rek, nga dimbale ñi te Yàlla tax. Tax sonn nañ de, sonn nañ trop. Kër gi si suñ gannaaw nag foofu la commencé, tàkk na fa lu mat weer doog a ñëw suñ kër. Boobu ba léegi nag mu ngi tàkk te fay. Sàppoor nag ñëwagu fi, waaye bu commencé tàkk rek waa koñ bi ñoo ñu dimbale ñi fay ko. Ñi jaaxle si lool, di si ñaan dimbal te Yàlla tax. Ku ñu mën a dimbale te fayal ñu ko rek, nga fayal ñu ko te Yàlla tax. Liñ amoon yëpp lakk gi taal na ko. Ku ci am xam-xam boo xam ne mën nga ñëw dimbale rek, nga dimbale ñu te Yàlla tax. Matelas lu fuñ tëdd sax amatuñ ko, fuñ tëdd amatuñ ko, lépp taal na ko. Ñi ñaan ci mbokki jullit yeeg tax, ñi ngi ñaan sàllal suñ loxo ñépp di ñaan dimbal te Yàlla tax. Sonn nañ trop.
Na la de.
Tàkk goo xam ne doo xam fu muy jógee. Day jékki saay rek di tàkk nii.
Day doy waar de.
Day doy waar. Rawatina nag boo amul ay gët moom, day métti ak njaboot gu sew gi nii, booy daw doo xam foo daw jëm. Te munoo toog rek jékki saay toxu dem feneen.
Ah, mais Mais mooy solution bi nag.
Dëkk bi neexul. Ah.
Waaw.
Bàyyi kër gi noonu.
Mais coono bi muy daj ci lu takk lu lakk muutaat ko.
Waaw.
Bu ko dajoon ci wut feneen fu mu sanc.
Dëgg la de.
Mooy tane. Te xam nga lu doy waar mooy, bal leen ma. Ak lakk moom kenn mënut a dëkk ak moom.
Da nga dul xam ban moment sax lay lakk.
Mais mën na laa faat sax.
Naa fekk sax nga tëdd.
Surtout nga xam ne yow Yàlla dafa muur say bët.
Jóg bee yombul, Njaay.
Dëgg la de.
Waaw, non, jug yombul. Mais lii muy def moo ko gën a jafe.
Dëgg la de.
Moom en fait buy ku ko bëgg a dimbale. Te moom aussi buy ñaan dimbal, na ko jëmee foofu. Mooy na ko nit dimbale. Comme Yàlla da koo nattoo ak laa ko, na ko nit dimbale mu am fu mu sanc. Defar ko ba mu mat. Mais fii moom ku ko fa mën di ñaanal it, loo xamul lu koy fa jëm.
Wàcc naa. Mën a toog fii rek di wax rek.
Ci kon.